Bokk ci magi Pastef yi, ñu daal di ko jël sa réaction. Père Momar, ñooy lay ziar bu baax a baax.
Ah, sama gars yi. Waaw, yéen nag dama xam nga yéen dama am amitié boo xamante ne sincère ak yéen. Bi ma ñëwee dama ne nga waa 313, parce que foofu ñoom Sylla ak ñoom moom ñëpp samay doom la ñu wax dëgg Yàlla. Xam nga yéen Mohamed, vraiment mënumaa ñëw fii te du ma ñëw seen micro wax ak yéen ci li nga xam ne moo fi xew. Mais Mohamed, tey jaaxlewuloo, tey jaaxlewuloo lu fi xew.
Bàyyi naa la commentaire,
Lii kenn musu koo gis. Est-ce que final Champions League mel na nii sax? Dafa mel
bàyyi naa la commentaire bi politiquement.
Barcelone ak ASC Teungueth bokkul.
Ñan ñooy ASC Teungueth?
Waaw, xam nga ko waaye puskatu gaal yi, puskatu gaal yi.
Mais doyen Sonko ñëwagul.
Waaw.
5 heures day ñëw, mais actuellement fii na del.
Waaw, lii yëpp daf ko jaral population bi, parce que population bi xam nañu kan mooy Ousmane Sonko, parce que ki nga xamante ne dafa ñëw sacrifier toute sa vie pour rien que le Sénégal sur un emblème boo xamante ne mooy lu jub jubal jubanti. Kon boog loolu ku mu ci woo te naral defal sa dëkk tey, bu wootee da ngay ñëw teew. Mbooloo bii fi taxaw tey, kenn fayu leen, kenn neexalu leen, kenn defu leen dara, ñu fanaan fi depuis 3, 4, 5 jours. Ah, xam nga ne dafa am lu ko jar. Te Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, xoolal ñi mu àndal ay góor lañu, parce que saa yu wootee dañuy ñëw. Tey gis nga tey jii Yàlla sax daf ñoo faral.
Waaw, dëgg la.
Ndax xoolal asamaan si, naaj génnul te mi ngi taw, mi ngi wis, xewal la, xewal rek lay indi bu soobee Yàlla.
Xewal la.
Gis nga nii muy xewalee, noonu lay xewalee toujours ci Sénégal, incha Allah.
Waaw. Mais père, la wax waa bor bee mooy opposition bi, c'est ñàkku national bi la ki la leen di wax.
Ñoo ñàkk xalaat, ñoo ñàkk xalaat laa leen dégg, laa leen tuddee, parce que bu ñu amoon xalaat dañ def leen loolu di topp ci tànk Ousmane Sonko. Tànk Ousmane Sonko ku toog da ngay réer. Ousmane Sonko boo bëggee xeex ak moom di nga sonn trop, parce que il faut que jub di jubal di jubanti.
Oui.
Waaw, mais loolu boo ko mënul doo dem. Waa ñàkk xalaat, xamuñ li ñuy def, xamuñu fu ñuy teg seen tànk. Nañ dem wuti xalaat moo gën ci ñoom. Foofu laa leen gis, parce que ñoom xamuñ li ñuy def. Tey bu ma leen déggee.
Mais foofu Sonko fa la kii fa la war a jaar ah.
Nga ni?
Fi ñuy wootee fa la Sonko wala kii wala jaar tey.
Bu fa jaaree yóbbaale la ñu yor, bu fa jaaree la ñuy yor moom lay yóbbaale, faxas leen mu jeex. Ñoom dañu xamul waa ji, waa ji leen ëpp doole de partout, ci xam-xam, ci taxawaay, ci lépp, ci harmonie. Mais football sax moo leen daax football.
Dëgg la.
Gisoo ko démb xanaa?
Diggante ma ak Diomaye tey, loo ci fas nga dégg tey ci Sonko tey?
Diggante ak Diomaye Faye maa nga rakk la, jàmm rek la. Yow da ngay nekk sa biir kër ak sa rakk, ngeen di xuloo, ngeen di jote, di ngeen mbëkkante sax, mais tey yéenay ànd te loolu sax xamu ci.
Oui.
Mais nañu xam ne xoolal diggante moom ak Diomaye, ku yeba moom na nga macc glace, macc glace sa noppal sa bopp, ndaxte mu diggante ak Diomaye bu soobee Yàlla dañ ci am surprise. Dans quelques heures ils auront une surprise.
Merci beaucoup père, jaajëf.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Kontaan ci yow.
Merci beaucoup. Ah, mu nekkoon Père Momar, mu bokk ci magi Pastef. Ñu xëy na jëlal leen li nga xam ne moo di quelques réactions wala boog jëlal leen tuuti ambiance, bu ko defee ngeen mën a daal di également dund ci li nga xam te ne moom moo di ci bés bi, na nga xam te ne noonu lay daal di doxee ak yéen yëpp. Mu ngi noonu mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Yéen a ngi dégg cette jeunesse, yéen a ngi dégg noonu li nga xam te moom moo di ce qu'ils font faire passer comme message. Waaye également gis ngeen cette belle ambiance bi nga xamante ne moom moo fi daal di am. Gis ngeen fi. Mu ngi noonu mbokk yi, ñu may leen ambiance tuuti soog a ñëwaat.
Kii moo ngi noonu.
Sonko, ah Sonko su ñëwee ne ñu salaamaaleykum, ñu ne ko maaleykum salaam. Mu ne merci, mu dem ñibbi, bëgg nañ.
Xoolal, namm nañ la rek mu ñibbi, bëgg nañu. Waaw, Sonko lu mu wax rek bëgg nañu.
Kon xanaa xaaru leen message.
Bu ko neexee bu mu wax message bi.
Lu mu wax baax na.
Lu mu wax baax na, lu mu def baax na. Moom kese la ñu topp. Waaw, bu ñëwee, xoolal, bu ñëwee na ne gars yi namm nañ laan, namm naa leen.
Mu ne ñibbi leen.
Waaw, mu ñibbi, ñu ñibbi.
Ñëwaat leen.
Loolu kese bu ne suba ñu ñëwaat, ñu ñëwaat.
Malgré coono beeg buuxante bi yëpp.
Jaral nañu ko, jaral nañu ko. Sonko moo ñu ko jaral. Sonko jaral nañu ñàkkay nelaw 3 jours, semaine duñu nelaw kese. Doole Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole.
Même préfet bi moo leen autorisé woon ne ça ne fait même pas 2 semaines loo xamante ni moom moo di seen i.
Vocal rek, vocal rek doy na. Vocal kese rek doy na. Vocal kese, vocal rek bëgg nañu. Vocal kese rek doy na. Na toog këram, mu ne ñu mu vocal ñu, mu ne ñu pare na, pare na, jeex na. Bëgg nañu vocal kese, vocal, vocal WhatsApp, vocal rek, vocal rek doy na. Vocal kese rek doy na. Vocal kese, vocal rek bëgg nañu. Vocal kese rek doy na. Na toog këram, mu ne ñu mu vocal ñu, mu ne ñu pare na, pare na, jeex na. Bëgg nañu vocal kese, vocal, vocal WhatsApp, WhatsApp.
Waaye itam ces belles images, comme ni ngeen ko gisee, mbooloo mu fees dell, macha Allah. Waaye itam malgré li nga xamante ne moom.